Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma la sahla illa ma jaaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu continuer silsilatu duruus yi nga xam ñi ngi ko doon amal ci usulul madhabil maliki, ci jaarale ko ci manzumatu ibnu Abi Kaf. Ñu ngi woon ci juróom-ñaareelu asl bi ci xissa bi passé. Ñu waxoon lu aju ci ijmaa, ndax naazim bi dafa waxoon ni: summata ijmaaun wa qaysun wa amal madinatu rasuli asxa man bazal. Naazim bi tëgg ci bayit bi ñetti aslu ci usulul madhabil maliki, juróom-ñaareel bi ak juróom-ñetteel bi ak juróom-ñeenteel bi. Juróom-ñaareel bi mooy ijmaa, moom lañ waxoon ci ders bi passé. Kon suñu dersu tay bi mi ngi aju ci li mu wax ni wa qaysun wa amal, mooy alqiyaas ak amalu ahlil madina. Qiyaas nag moom wax ji du mën du jar muy bari, ñëpp xam nañ ni ci usul yi nga xam ne mazahibul arbaa yëpp dëppoo nañ ni ci dañ ci istidlaaloo ci la bokk. Qiyaas nekk aslu bu am njariñ ci sharia al islamiya, ndax mooy may sharia mu am li ñu tuddee continuité, mooy li ñuy wax ni alsharia saalihatun li kulli zamanin wa makaan, maanaam sharia day dëppoog jamono ju ne ak makaan, barab bu ne. Loolu lii tax mu mën a nekk mooy ñuy mën a qiyaas nusu, maanaam axkaam yu bees yi nga xam ne mësta am, ñu qiyaas ko ci axkaam yi nga xam ne amoon nañ fi. Ndax ni ñu ko xamee, nusuus yi moom mutanaahiya la, mooy nusuusu sharia dafa am fu mu tàmbale, am fu mu yem, ñu xam ñu mën leen a waññ. Waaye axkaam yi ak nawaasil yi nga xam ne ñoom ñooy bees di beesaat di xew tey xewaat, yooyu moom du amul fu mu yem, te saa su ne day gën di bees. Te it kon am nañ ay masail fiqe yoo xam ne ni sosu woon na, am seeni cëslaay, am seeni adilla. Ñu dem bay jamono am nañ axkaam yu bees yu sosu te amuñu, mësuñoo xew. Du ñàkk ngir xam seeni àtte danañ dellu ci sharia, xool yu bees yi yan lañ nuru, ñu ilxaaq leen, yéegal leen ci seeni moroom. Loolu ñu tuddee qiyaas, mooy dañuy jékki-jékki jamono am ay axkaam yu bees tàq yoo xam ne nii mësuñu leen a xam, seeni adilla yi mës tarot, ñu delluwaat ci sunna, delluwaat ci alquran al karim, delluwaat ci adilla yi, xool ba xam am na axkaam mutashaabiha, am nañ yu ñu nuru ci sharia. Su dee am nañ yu ñu nuru, ñu ilxaaq leen ca yooyu le. Muy nekk dalil boo xam ne borom xam-xam yittewoo nañ ko lool, ndax dañuy wax ni sax qiyaas bu ñu léeg-léeg ñu wax ne qiyaas moom mooy usulul fiqi, ndax adi maanaam mabaaxis usul yi ngay jàng yépp dafa mel ne da nga koy jàng ngir mën a imaal al qiyaas, ngir mën a jëriñoo qiyaas. Nga xam ni faqih bi kenn du ko tuddee faqih lu dul nga xam ne xereñe na baabul qiyaas, lu dul nga xam ni mën naa utal ahkaam yu bees yi ay adilla wala ay xukm ci sharia al islamiya. Nga xam ne kon mbooleem abwaab usul yi nga jàngoon ba ngay agsi qiyaas, soo agsee qiyaas da nga koy jariñoo nag ngir mën a seet ba xam ahkaam yooyu benn bu ci nekk lan mooy wàccuwaayam, quran bi nga jàngoon, sunna bi nga jàngoon, yeneen adilla yi ci des, ak su fekkee dafa taaru, dafa am seen diggante yooyu yëpp, ak mabaaxis lugawiya yi, naxawiya yi nga xam ne moom nga jàngoon yëpp, boo agsee ci baabul qiyaas nag ci nga ko war a imaal. Kon baabul qiyaas dafa mel ne ki mooy lubbu ilmi usulul fiqh yi. Moo tax boroom xam-xam yi doon wax ni am ci borom xam ñuy wax ne qiyaas moom mooy aslu bi nga xam ne nii ci moom la usul yëpp di dellu si ci. Moo tax usul aslu bu am doole la. Soo ñëwee ci mazhab maliki yi nga fekk ñoom ñu jariñoo ko lool, yittewoo ko lool, tabax ci kawam ay masail fiqh yu baree bari. Daanaka néew na baab fiq yi booy dugg te fekkuloo masail yi tabax ci kawam ay atte. Kon la mooy la aju ci qiyaas. Dañuy bàyyi ki nga xam ne moom mooy déglu li aju ci taarif beeg, li aju ci amsila yeeg ak aqsaam yi ak arkaan yi, yooyu moom téere usul bu mu mën a dellu rek dana ca fekk mu yaatu fa lool. Kon loolu mooy juróom-ñaareelu wala juróom-ñetteelu asl bi, te mooy qiyaas. Aslum juróom-ñeenteel bi nag naazam bi tuddee ka amalu ahlil madina, comme ni mu see mu ni wa amal madinati rasuli, amalu dëkkub yenent bi nga xam ne asxaa moo gën a tabe man basala képp kuy joxe. Amalu ahlil madina bu bokk ci adilla fiqiya yi nga xam ne nii, wala adilla usul yi nga xam ne maliki yi ñoom ñoo ko jagoo, imaamu Malik siiwee ko lool. Suñu tuddee amalu ahlil madina rek xel dem ci mazhabul imaami Malik, waaye bu ñu tuddee mazhabul imaami Malik rek xel dem ci amalu ahlil madina. Muy dalil bu am solo ci mazhab imam Malik, dalil bu bëri coow ci biir maliki yi ak ñu dul maliki yi, ñu bari ñuy raddu maliki ya ak dalil bi moo tax ñu di ko raddu. Waaye buñ leen leeralee amalu ahlil madina moom mooy lan, lan mooy ay aqsaamam, lan la ci borom xam-xam yi wax, jommut lu bari lu ñu doon sikkee dalil boobu dana dañ.
Ci njëlbeen rek ñu wax ne amalu ahlil madina ñu ngi koy askanale madinatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mooy jëfi waa Madina, dundinu, doxinu, aaday waa madinatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Te ñëpp xam nañ ni Madina mooy dëkk bi nga xam ne fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayoon jëm fa, fa la ahkaam tashri'a yu bari yaatoo, lépp ci wax it fa la wàccee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawaam li ci gën a yaatu foofu la amee, état islamique foofu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawalee. Jihaad yi mu daan def Madinatul Munawwara la daan bàyyi koo di ko def. Fa la taxawaloon jàkkaam ji nga xam ne nii it fa lay jàngalee ahkaam yi jóge ci borom subhanahu wa taala. Nit ñi daan bàyyi koo fu ne ci goxi suuf yi di ñëw ci moom di jàng si loolee nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom, muy alquranu karim ak sunna nabi, sunna nabawi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne kon fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ba jóge fa, bàyyi fa ahkaam fiqh yu baree bari, saxaaba yu bari it li ëpp ci saxaaba yi dëkkoon fa, ñu bari daan nañ jóge ci barab yu bari di fa ñëw di fa wàcc si, mu fees ak dell ak xam-xam ak jëfe. Taabi'un yu mag yi jóge dëkkoon fa, feeñoon fa, fuqaha u sabaa feeñoon fa, dëkkoon fa, doon fa jàngale. Imaamu Maalik ci bi abu mel nii fa la sosoo, fa la gane jamono, màgge fa, jànge fa, yaroo fa, toog fa di jàngale. Gis nañuy jaamoo seen borom subhaanahu wa taala. Mu ni am na ci ay masaayil fiqh yoo xam ne waa Madina niñ ciy jaamoo mooy nañ gisoon seen baay ak seen maam ya àndoon nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan jaamoo, ñoom loolu la ñu tuxal ba tey ji ñi ko di ko jaamoo. Ni ñuy jullee mooy nañ gisoon seen baay ya ak seen maam ya te ñooy saxaaba yi daan jullee. Ni ñuy woore mooy nañ gisee seen baay ya ak seen maam ya daan ka woore. Ni ñuy joxe azaka naka noonu, yi ñuy azakaal naka noonu, ni ñuy jaay ak ni ñuy jëndee, ni ñuy fase soxna, lenn lu ci nekk ñoom nañu gisee seen baay ya ak seen maam ya di ko jëfe, ñoom noonu rek lañ koy jëfe. Nga xam ne kon ñoom dañuy tuddee foofu amalu ahlil madina sax moom sunna mutawaatira, sunna amaliya mutawaatira, sunna boo xam ne dafa saxe ci ko dug jëf, mooy dañoo tuxal ay jëf yoo xam ne nii ñoom ñu ngi ko jëlee ci seen i baay ak seen i maam. Kon mën ngaa wax ne amalu ahli madina ngir xamle ko mooy jëfi waa madinatul munawwara yi nga xam ne nii dañ koo jëlee ci seen i baay ak seen i maam. Ci loolu nag kon ci ngay yége ni dalil la bu am doole ci madhab imam Malik yi, bal imaamu Malik alayhi rahmatullah alayhi ku fonkoon amalu ahli madina la. Booy jàng mu watta da nga fa fekk mu rotal fa ahadis yu baree bari, wax leen nag al amru indana, ñun nag liñ baaxoo di ko jëfe, liñ baaxoo di jaamoo suñ borom lu wuuteeg lii la. Loola toujours boo gisee ibaara yu mel noonu day dellu ab junjëm la ñeel amalu ahlil madina. Ci noonu tamit ci nga yëge ne amalu ahlil madina am na ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne moom la ñuy tuddee fii ma tariquhu tawqifu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aw yakuna algaalibu minhu annahu an tawqifin minhu alayhi salatu wassalaam. Mooy xeeti jëfin yoo xam ne waa Madina dañ koy jëf te mu leer lañ la loolu ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, mooy ay jëf la yoo xam ne seen bàyyi ak seen maam yi moom lañ daan jëriñoowe. Lu mel ne ki ñàkk a joxe azaka ci xudrawaat yi, mooy fawaaki yi ak xudrawaat yi, légumes yi ak fruits yi. Boo ñëwee ci mazhab imam Malik dañ lay wax ne duñ ko azakaal. Imam Malik danaan wax ne yooyu azaka waru ci, ngir ne Madina gi nga xam ne fa la sosoo jànge fa te ñoom ñoo gàttandu woon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi nekkoon fuqaahu sab'a nekk fa, ñoom daanuñ ko génne azaka. Te nag ñàkk a génne azaka dañ koo jële woon ci seen i baay ak seen i maam ya fekk woon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ngir ni lan ñoom dund nañ ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te daanu ca génne azaka, ay saxaabam daanuñ ca génne azaka, tuxaluñ ni ñeneen daan nañ ci génne azaka. Mu gis ni kon amalu ahlil madina mooy ñàkk génne azaka ci xudrawaat yi. Kon lu mel noonu ni mi ngi saxee ci tuxal goo xam ne nii ñoom dañ koo jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaaba yi. Loolu mooy benn xaaj bi. Benn xaaj bi mooy amalu ahlil madina boo xam ne dafa sosu, dafa tabaxu ci ay ijtihaadaat, gis-gisu boroom xam-xam yi ahlil madina. Boobu nag mooy bari wuute ci diggante boroom xam-xam yi ndax dalil la wala du dalil. Waaye bu njëkk bi moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni dalil la. Bu ñaareel bi nag mu am wuute, al muhaqiquuna min al malikiyya moom gis nañ dalil la, donte am na ñenn ci maliki ñu gis ne bu mujj boobee nga xam dafa saxoo ci ijtihaad moom du dalil, rawatina ijmaau ahlil madina moom ñu bari ci ñoom gis nañ ni du dalil, donte nga xam ne maliki yu bari gis nañ ni dalil la. Kon amalu ahlil madina mooy jëf ji nga xam ne waa Madina moom la ñuy jëfe, rawatina su fekkee dafa nekk loo xam tariquhu naql, mooy dañ koo tuxal jële ko ci saxaaba ya, jële ko ci taabi'un yi, jële ko ci saxaaba ya àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Imma mbir lay doon moo xam ne nii jëfoon nañ ko ci kanamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu saxal ko, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf ko ñoom ñu gis ko di ko jëfe, wala ñu jëf ko ci kanamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu noppi, ñoom ñu continué di ko jëfe ba agsi ci imaamu Malik mu wax ne lii ma fekk ni samay baay ak sama maam daan ko jëriñoo te jële ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Amul lenn loo xam ne moo ko gën a wér, moo ko gën a dëgër, moo ko gën a wóor, moo tax mu jàpp ca. Looloo tax imaam Malik fonkoon amalu ahlil madina lool, ba léeg-léegi sax bu wuuteeg xabarul waaxid mu taqdim amalu ahlil madina ci leneen lu bokkut ak moom. Loolu danañ ci ñëw bu ci kanamee. Kon dana feeñ tamit cislaay gi nga xam ne amalu ahli madina am na ko ci imaamu Malik rahmatullah alayhi, leetar bi mu bindoon al Layth Ibnu Saad, te ñëpp xam nañ ni Lays boroom xam-xam la bu jamononte woon ak imaamu Malik, daan na raddu imaam Malik lu bari, weddu woon na ko it ci masala bii mooy amalu ahli madina, àndu ci woon ak imaamu Malik, ñoom ñaar ñu ciy munaqasa di ci bindante. Imaam Malik bindoon na ko leetar bu siiw boo xam ne ñiy jàng ñëpp jàng nañ ko. Imaam Malik dani ko: yëg naa ni yow da ngay ubbi nit ñi, di leen tontu, di leen jàngal lu wuuteeg li nga xam ne nii jamaatu naasi indana ca la ñu nekk, wa bi baladina alladi fi nahnu fii, ak lu wuuteeg loo xam ne suñ waa dëkk bi ca la ñu nekk te moom la ñuy jaamoo seen borom. Te yow nag imaam nga bu ñu xam, bu siiw ci diine, sa mbaaxit kenn wérantewu ko ci waa dëkk bi. Waaye nag ragal naa loolee nga xam ne moom nga nekk, te Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na ni wassaabiquuna alawwaluuna min almuhajirina wal ansaar, ñi nga xam dañoo jiitu ci muhaajiruun yi, ansaar yi, la ñu nekkoon daal ñoom ñoo ñi raw ñëpp. Mu continué waxaat ni ko fa bashir ibadi alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana. Ay indi la ay aayaat yu bari yoo xam ne daf ci cislaayal ni amalu ahli madina moom lu wér la, waa Madina ñoom li nga xam ne moom lañ jàpp lu wér la, lu ñu war a topp la. Mu continué wax moom imam Malik ni ko fa innama annaasu tabun li ahli almadina, ilayha kanat alhijra wa biha nazala alquran wa uxilla alxalaal wa xurrima alxaram, iz rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna adhurihim yaxduruuna alwaxya waltanzila wa yamuruhum fa yutiicuunahu wa yasunnu lahum fa yattabicuunahu xatta waffaahu allahu waxtaara lahu ma indahu salawatullahi alayhi wa rahmatuhu wa barakaatuh. Mu ne ko na nga xam ni nit ñëpp day waa Madinatul Munawwara la ñu war a topp, ndax Madina day fa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayoon jëm, fa la alquran wàccee, fa la Yàlla doon wàccee ahkaam tashrii yi, lu ci aju ci daganal ak xaraamal lépp fa la wàccee. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofu la doon dunde ba jóge fa, doon na digal saxaaba yi ñuy jëf, mu di leen tere ñuy bàyyi. Loolee nga xam ne ca la nekkoon nag, saxaaba yi nekkoon ci seeni doom ak seeni sët ñooy waa Madinatul Munawwara, ñoo gis loolu ci ñoom. Kon topp loolee nga xam ne moom ca la ñu nekk moo gën a yella leneen lu bokkut ak moom. Tànni ko bi fi saxaaba yi jógee nag, taabi'un yi ñoom leen ñoo topp ci seen gannaaw, jëriñoo la saxaaba yi daan jëriñoo. Bi fi taabi'un yi jógee, taabi'u taabi'un yi fekk leen fa. Ñun nag ñi ngi ñëw fekk fi taabi'u taabi'in yi, ñuy jaamoo Yàlla anam ga seen baay ak seen maam yi daan jaamoo, lépp ñu jëlee ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Na nga xam ne nag amul lenn lu gën a yella ñu topp ko ci lii ñu nekk, bàyyi fi lii ñu nekk dem def leneen daal dara jëru ko. Maa ngi lay nasiixa nag nga bàyyi xel bu baax baax lii ma la wax, te mooy jëriñoo amalu ahlil madina, respecté lii nga xam ne noonu la waa Madina di jaamoo seen borom ak di jëflante. Daane ko lii ma def lépp nag dama cee jublu ngir nasiixa la, te ñëpp xam nañ ni Layth moom borom xam-xam bu mag la woon. Waaye boo gisee ci biir leetar bi bii ko imaamu Malik rahmatullahi alayhi bi, da nga ci gis jikko ju rafet ji imaamu Malik am, teggin yi nga xam ne ni borom xam-xam yi seen munaqasa daan na ko am, da nga ko gis bu baax baax ci leeral bi. Da nga ci gis tamit ni imaamu Malik yéen adilla ci la sukkandiku ngir saxal amalu ahlil madina. Da nga ci gis aaya yi nga xam ne nii tegtaloo na ci ngir leeral ngëneel gi nga xam ne ansaar yi ak muhaajiruun yi am nañ ko ak ñi leen wuutu woon ci taabi'uun yi ak taabi'u taabi'uun yi. Lii moo tax nag imaam Malik alayhi fonkoon amalu ahli madina. Ci noonu it Lays bindaan na ko beneen leetar boo xam ne nii dana ca feeñ ni moom li ko imaamu Malik wax day yëg na ko, tey respecté na ko, tey dugg na ko bu baax a baax a baax. Kon amalu ahlil madina mi ngi noonu, cislaay ji mu amoon ci imaamu Malik rahmatullah alayhi mi ngi noonu, solo si mu am ci mazhab imam Malik mi ngi noonu. Amalu ahlil madina nag dafa am loo xam ne nii borom xam-xam yu bari dañ koo siiwe di wax ni amalu ahli bokk na ci lii tax ñuy raddu mazhab imam Malik mooy ñoom ni ñuy sukkandikoo ci amalu ahli madina bu wuuteeg xabaru waaxid, dañuy raddu xabarul waaxid, wax ne Maliki yi dañuy raddu xadisu saxiix. Léeg-léegi sax noonu nga koy déggee ñu wax ne Maliki yi dañuy raddu xadis bu wér. Léeg-léeg xadis day wér ba pare ñu bañ koo jariñoo. Li tax ñu bañ koo jariñoo ngir ni dafa wuuteeg amalu ahli madina. Waaye loolu ni mu demee mooy amalu ahli madina léeg-léegi day nekk loo xam sunna amaliya mutawaatira la, comme ni ma la ko waxe woon, sunna soo xam ne nii ay jëf yu toftaloo am tawaatur qat'iyya ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te loolu xam nañ ni moo gën a dëgër sax sunna qawliya léeg-léegi. Waaye ànd ak loolu lépp, soo amalu ahli madina ñëwee di saxal ab atte, ñu gis beneen xabaru waaxid saxal beneen atte bu wuuteeg amalu ahli madina, naa Maliki nan la ñuy def foofu? Dañuy wax ne imma Xabarul waaxid mu ñëw dëppoog amalu ahlil madina, subaa Maliki dañ koy jëriñoo ci lul benn wuute. Imma it amalu ahlil madina ñëw wuuteeg benn xabar, waaye nag day dëppoog beneen xabar boo xam ne wuute naag xabar bii, maanaam xadis boo xam ne dafa wuuteeg xabaru waaxid boo xam ne wuute naag amalu ahlil madina, dëgg la, waaye am na beneen xabarul waaxid boo xam ne dëppoo na amalu ahlil madina. Su ko defee Maliki jël amalu ahlil madina ba bi dëppoog xadis bële te bàyyi xadis bi, foofu it dana waral Maliki tarjiix amalu ahlil madina ci kaw xabarul waaxid. Wala amalu ahli madina ñëw wuuteeg xabarul waaxid, nga xam ne nii benn xabar lañ am, benn xadis waaxid lañ am, ba pare mu wuuteeg amalu ahli madina. Su boobaa su fekkee amalu ahli madina bi mi ngi saxa ci naql ak tawaquf, foofu moom Maliki li gën a wér mooy dañuy jiital amalu ahli madina, ndax moom dañ koy jàppe sunna amaliya mutawatira. Amma nag su fekkee amalu ahli madina bi dafa saxa ci ijtihaad ak ra'y madaniya su madani, su boobaa moom am na xilaaf ci biir mazhab bi. Ñu bari ci mazhab yi Maliki yi dañuy taqdim, dañuy jiital amalu ahlil madina, waaye almuhaqiquuna minhum moom dañuy jiital xabarul waaxid ci amalu ahlil madina. Kon su ko defee noonu ngay gisee ni wax ni rek Maliki dañuy jiital amalu ahlil madina ci kaw xabarul waaxid nekkul loo xam ne mutlaq la, dafay am fu muy amee, am fu mu dul amee. Wax naa la détail bi ci am. Su ko defee dana yella ñu xam lenn ci ay amsila yoo xam ne ni Maliki sukkandiku nañ ci amalu ahli madina saxal ko, lu mel ne ki saa, masalatu saa si woon na lool xilaaf bi amoon ci diggante kii ñëwoon ci imam Malik di ko laaj, imam Malik di ko saxal ba indil ko saa, tegal ko wax ni bii la waa Madina daal sukkandiku, kon amul benn saa bu gën a yell, kon saa nii la war a toll lañ jële ci waa Madina ñu ko daan natt te jële woon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a yell. Naka noonu it baa di ñuy jariñoo ci azan, ci noddu, bu ñu waxee ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan, wax wàññi kàddu yi yëkkati war ko ci kaw. Imam Malik loolu amoon na ci xilaaf mook Abu Yusuf, ñoom ñaar ñu ci daal mun ñu ci daal munaqasha. Waaye imam Malik wax na ko ni bi nga xamee ni Abu Yusuf la di taaliba imam Abu Xanifa bu wér di ko laaj lan moo tax ngeen di doxalee ni, imam dani ko maa raaytu amran ajaba min haada yunaadi ala ruusi al ashhaadi fi kulli yawmin xamsa marratin yatawaarathahu al abnaau an al aabaai min ladun rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina hada yaxtaaju fihi ila fulanin an fulanin hada asaxu indana min alxadis. Maanaam da koo laaj ci noddu ak ni nga xam ne noonu la ñuy wàññee baade di ko jëlewaat, mu ni ko imagineel bés bu ne ñuy noddu di yëkkati baade ci kaw, nit ñi di ko dégg, ba ñi ko doon dégg jamono ji faatu, ñeneen ñëw ñu jële ko ci ñoom. Est-ce que loolu ñu lay nettali te dañ koo dégg gisoon ko ca noddukat ba daan noddal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax, est-ce que loolu am na leneen lu ko gën a wér? Juróomi yoon ñu di ko nodd ci bis bi, ñoom ñuy dégg na ñuy nodde, di gis na muy nodd, kay nodd ak na muy nodde, mu wax la nii la ñuy nodde. Est-ce que am na beneen façon nodd bu war a gën a wér boobu? Déedéet, loolu amul leneen lu ko gën a wér. Wala mel ne kii azaka yi, wax naa la xudrawaat yi ak fawaakih yi nga xam ne Maalik yi duñ ko génne te sukkandiku ci amalu ahli madina, wala ay yeneen i am si la raw daanaka dana néew mbaa fiq yi booy dugg ba génn te fekkuloo ca ay adilla fiq yu baree bare yoo xam ne Maalik yi ñi ngi ko tabax ci kaw amalu ahli madina. Loolu kon ci ngay gisee ni amalu ahli madina bokkut ak ijmaau ahli madina. Ijmaa mooy dëppoo boo xam ne ni ijtihaadaatu boroom xam-xam yi madina ñoo dëppoo ci benn masala, wax ni lii moo ci xukmu shar'i, ñu wuuteeg ñeneen ñi. Loolu ndax dalil la am du dalil? Même loolu sax li gën a noot ci wax imam Malik moom dalil la def ci sukkandiku, waaye loolu moom am na xilaaf ci biir mazhab bi. Ñu baree bari ñoo xam dañoo gis ni amalu ahlil madina moom du dalil, xabar ijmaau ahlil madina moom bokkut ak dalil, donte nga xam ne Malik yu bari gis nañ ni dalil la. Ndax boo ñëwee ci Maraqi Suud da nga fa fekk mu naan wa malikun taqdimuhu ala alxabar ijmaau ahli taybata qad ishtahar wa huwa maa alxilaafi wal wifaaqi min awjihi tarjix bi ittifaaqi. Bokk na ci murajjixaat yi fi lmadhab almaliki ijmaau ahli lmadina, léegi-léegi dana tarjiixal masala. Naka noonu amalu ahli lmadina, wax naa la danañ ko taqdim ci kaw xabarul waaxid léeg-léegi ci yenn saa yi, waaye dana nekk ci murajjixaat yi tax sax ñu mën a tarjiix benn xabar ci moroom ma. Naka noonu it amalu ahli madina kon su wuutee qiyaas moom amul werante ni maliki yi moom qiyaas la ñuy jëriñoo. Kon mi ngi noonu muy dalil bu am solo boo xam ne ni mazhab Malik fonk nañ ko lool, yitte woo nañ ko lool. Ñii munaqasha Malik yi ñu bari danañ leen munaqasha ngir aslu bi, waaye buñ leen leeralee solo si nga xam ne nii moom la dalil bi am ak ni nga xam noonu la ko Malik di jàngalee, danañ xam ni sunna amaliya mutawaatir la, maanaam xeeti jëfin ak doxin woo xam ne nii waa Madina ñi ngi ko jëlee ci seen i baay ak seen i maam, ñu jële ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dong la, waaye nekkul loo xam ne nii Mooy jëfi waa Madina comme ci suñ jamono ji, wala waa jëfi waa Madina ci ñi ñëw gannaaw imaamu Malik, waaye jëfi waa Madina yi nga xam ne imaamu Malik fekk na leen fa, mu gis na ñuy jaamoo, gis na ñuy jëflantee noonu yi nga xam noonu la gis itam, wóor ko ne ci Rasulullah sallam ak saxaaba yi lañ ko jëlee. Loolu la wax ni moom dalil la. Kon loolu mooy lu aju ci amalu ahlil Madina. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.